Internet yu Africa Global Express TV, dalati leen ak jàmm ci li gën a fës ci xibaar yi ci site internet bi, yembo ak mardi 27 ci weeruk avril. Li ci gën a fës bokk na ci li nga xamante ne nag moom moo di Wally Ballago Seck mi féete anniversaire am, di féete 36eeli atam bi la yoon baayam daal di koy dëddu. Wally Ballago Seck ak kaddu yam ca yëkkati dinañ ko faram-fàcce ci biir xibaar yi. Ginnaaw ab élève policier boo xamante ne nag daal dinay ñàkk ab bakkanam, jàppale ne saa sile tembe nag autopsie ba daal dinay génn, waaye bàyyi ja daal dinay lànk ndaare xëpp ca autopsie boobee suuf ne dara du ca dëgg. Dinañ dem ca diwaanu Casamance ci diggante rebelle yi ak ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo di armée bu Sénégal. Ñoom nag ñoo doon soqante ay tiir ba am ñenn ñu ci ñàkk seenu ko bakkan. Mbir mi nga xamante ni nag moom moo laale woon ak bébé bi ñuy woowee bébé ja ñàkkoon bakkanam ca crèche ba, jàpp leen ne mbir ma nag mu ngay am ay tànki kanam bu ñu sukkandikoo rek ci juge Mamadou Seck bi nga xamante ne moo yor boobule dossier. Ca bitim réew danañ daal di dem ca réewum Tchad ginnaaw Emmanuel Macron mi nga xamante ne nag yëkkati na ay kàddoom di xamle rek ana kan moo war a jiite réewum Tchad ci jamono ji la ñu toll. Ba tey ci Tchad, ñaar ci ay doomu aadama daal di fay ñàkk seen bakkan nege ni tey 27 ci weeru ko avril gi la ñu nekk. Danañ dem tamit ca diwaanuk Ndar Géej daal di fay fekk Sidi Mbay mi nga xamante ne nag daal di koy jamu paaka mu daal di ñàkk bakkana. Mbokk yi, ponk yaa ngoog nes kiis ñu dikk ak yéen ci faram fàcce gi. Asalaamualeykum. Faram-fàcce xibaar yi nag dañu koy daal di dooree ak ndaw si nga xamante ne moom la ñuy woowee Halima Gadji, ñu gën kaa xam ci Marème Dial, mu nekk ci série bi ñuy woowee Maîtresse d'un homme marié. Ginnaaw coow ya nga xamante ne nag ñu ngi ko ci doon dégg ci ayu bis yi la ñu génn, waral ba L'Observateur seetlukat bi daal dina ci indi nag ay leeral. L'Observateur daal dina jàpp leen nag Marème Dial mi ana lan moo ko teree bokk ci saison 2 bi. Dafa def rek na nga xamante ne nag noonee la Souleymane Sey Ndiaye daal di def ak ki nga xamante ni moom moo di Émilie Mbaye ñu nekkoon ci série Golden. Ginnaaw ba nga xamante ni nag Marème Dial mu ngay xamle ne moom contrat wam lañ ca xaatimoon ak kii di Mass Ndour daal di nekk njiital Mbarodi, la mu doxalee dara nekku ci dëgg. Halima Gadji daal ne waaw, ndaxte nag dama gis sama ay affiche Maîtresse d'un homme marié ca diwaanu ko Paris la France. Bañ ca noppee nag saison bi ñu koy jël di ko dawal ci scène bi ñuy woowee A+. Waral na nag ba saa sile tembe rek muy xamle ni contrat boobee la ñu ca xaatimoon bokk na ci 300 000 francs la ñu koy fay comme salaire ci diiru ko 8 weer yoo xamante ni dina amal boobule tournage. Mu daal di gis nag ne mbir moomee dem na ba ci biir ñi nga xamante ni ñoo di agence ba ko boole woon ak kii di Mass daal di siqaat ak Mass waxtaan, daal ne ko nag na ko yokkal lépp lu jëm ci wàllum assurance ak tamit tournage yeeg durée ba muy durée. Ca waxtu boobee nag Mass di ko fay 900 000, 900 000 yooyee. Ginnaaw ba ñu defee yooyu les négociations, waaye nag kii di Mass Ndour dafa dem ba ca digg ba daal di désister, daal di banque ak loxoom. Waral na nag ba ci saison 2 bi muy xamle ni kii di Marème Dial du ci bokk. Marème Dial nag daal ne xibaar boobee moom mu ngi ko yëgee ci ab mel lañu ko daal di bind envoyé ko ko xamal ko ne ko série boobee du ci bokk ci saison 2 bi. Mbir mu doy waar moo daal di am nag ca diwaanu ko Liberté 6 ginnaaw ndaw si di wuyoo ci turu AN. Moom nag dafa daal di nekkoon ab professionnel du sexe, maanaam jigéen joo xamante ne da doon jaay boppam. Moom la ñu fa daal di jamu paaka mu daal di ñàkk bakkanam. Mbir ma mu nga xewee ca baar ba ñuy woowee Golden nekk ca diwaanu ko Liberté 6. Suñu sukkandikoo ci Les Échos yéenekaay, ñu ngay xamle nag ne kii di AN ka ko faat mu ngay wuyoo ci turu Thierno Ibrahima Bari. Thierno Ibrahima Bari moomee nag nee na li ko naqari rek moo di ndaw si di AN ba mu ñëwee dafa jox ñëpp loxo, daal di leen di nuyu, daal di koy seppi ba mu seet romb ko, daal di koy daggalub saaga. Ginnaaw saaga boobee ci la jug nag di laaj kii di AN doxalin wu ni mel ana lan moo ko ci xiir. Ndaw si daal di koy tontu ab tontu woo xamante ne neexu ko, ca la fobee paaka daal di ko koy jam ca lex ba. Ginnaaw deret gu bari gëm doon génnee nag kii di AN mujjee ñàkk bakkanam. Waaye nag jàppale ni kii di Thierno Ibrahima Bari moom nag dafa foboon ay tànkam daal di daw ca diwaanuk Ziguinchor. Waaye nag nege ni démb jugé nañ ko ca chambre criminelle bu diwaanuk Ndakaaru. Waral na ba parquet bi daal dinay def réquisition criminelle, daal di koy toppee nag li nga xamante ni rek moom moo di ab faat bakkan. Ngir ëllëgam danañ ko xam 10 fan ci weeruk mai gi la ñu dëgmal. Wax ci wàllum people, ginnaaw Wally Ballago Seck njiital Faramareen bi nga xamante ni nag mardi tey 27 lay daal di féete birthday am. Nege ni démb nag kii di Wally Ballago Seck ca këram ñu ngi ko gis mu def vidéo ak ay xaritam ak ñenn ci ay jegeñaaleem. Wally Ballago Seck nag jàppale ni 36 gile anniversaire am ba nam ko doon féetee ak bile yoon dana daal di wuute. Lu koy waral rek moom moo di way juróom bu góor bi di Thione Ballago Seck mi fi bàyyeekoo. Boobaak léegi nag mu daal di def 40 guddi mu daal di yemboo ak anniversaire Wally Ballago Seck bi, waaye terewul benn yoon Faramareen bi daal dina yëkkati ab message daal di koy dénk askanuk Sénégal. Li muy sàkku rek mooy ñu daal di koy defal ab ñaan, ñaan goo xamante ne nag ñu ñaanal ko gudd fan ak wér gi yaram. Ba tey ñu daal.
Di addu wax ci leneen, mbirum soxna Aïda Diallo la ñuy waxtaanee. Ginnaaw 17 avril ba nga xamante ne nag màggal nañ ko, te kii di soxna Aïda Diallo daal di ciy encaissé ay millions yu bari ak i oto ki kër. Ginnaaw bi nga xamante ne nag ay bijoux ak i vaisselle taalibe ya daal di nañ ko koy yëkkati, daal di ko koy jox. Ab xibaar bu doy waar daal di nay wadd si tey, ndaxte nag benn ci ay jëwriñam buy wuyoo ci turu BC daal di nekk jëwriñ boo xamante ne nag moom la doon nekkal suba ngoon, guddeeg bëccëg, mu daal di koy jege lool, nekkoon ab bras droit wam. Jàpp leen ni nag bras droit soxna Aïda Diallo boobee daal di nañu koy teg loxo. Li ko waral rek moo di ci limu ko 8 400 000 boo xamante ni nag moom la daal di yoreel benn employeur am. Moom moo tax ñu daal di koy yóbbu fa nga xamante ni nag fa la mbaxane doonee benn, lépp lu jëm ci wàllum gestion bu grand dépôt bu gaz bu nekk ca diwaanu ko Diourbel. Loolee nag moo waral ba waa ji di toppee ki nga xamante ni nag moom moo di jëwriñu Aïda Diallo lu tollook 8 400 000. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci ay xibaar, ñu ngay xam ne nag daal di ne waa joojee nag daal di nay dugal loxoom ci célébration 17 avril bi nga xamante ne nag soxna Aïda Diallo mu ngi ko doon màggal, muy bés ba nga xamante ne nag Cheikh Béthio Thioune ci la gisante woon ak kii di Serigne Saliou Mbacké. Ñu àddu wax ci beneen mbir. Ginnaaw génnuk àddina élève policier bi nga xamante ne nag autopsie ba daal dinay génn. Bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar, autopsie bi nga xamante ni docteur Ibou Thiam nekk ca hôpital Dantec daal dina koy amal ci élève sous-officier bu police bi di wuyoo ci turu Abdel Kader Johnson. Abdel Kader Johnson moomee nag ñu daal ne ab mort naturel moo ko daal di rey. Bu ñu sukkandikoo ci L'Observateur, way juróom bu góor nag nee na wax ju ni mel du ko dégg. Waral na ba Rasoul Johnson di xamle rek daal di ne doomam ameewul benn wopp boo xamante ni autopsie ba daal dina koy génne, ndaxte nag autopsie ba mu ngay xamle rek daal di ne waa joojee nag dafa daal di amee woon li nga xamante ni rek moom moo di ab cardiopathie. Ginnaaw cardiopathie googee mu nekk nag, ñuy xamle nag dafa daal di amee ab hépatopathie bu chronique. Hépatopathie bu chronique boobee nag ñuy xamle ni loolee moo ko daal di fàtt. Way juróom bu góor daal ne furas daal di xiddeema feebar yooyee ñuy limal doomam dara ameewu ca. Waral nag ba saa sile tembe rek muy sàkku ngir ñu daal di def beneen autopsie, ginnaaw ba mu dajalee ay avocat ngir ñu layyil ko. Ñu bàyyeekoo ci diwaanu Ndakaaru dem ca Casamance. Ca Casamance nag, jàppaleen ni ci weer yi la ñu génn nag, armée bu Sénégal daal dina ciy def ab liggéey bu mucc ayib, ginnaaw bi nga xamante ne nangu nañ fa lenn ci ay tool yoo xamante ni nag ñii di rebelle ya ñoo fa dëkkoon te ñu fay bay lii di yàmba. Jàppaleen ni nag ne militaire ya ñoom ci mercredi bi la ñu génn rek ay échange de feu moo fa daal di am ci diggante ñi nga xamante ni ñoom ñoo di rebelle yi ak ñii di militaires yi. Bu ñu sukkandikoo ci Les Échos yéene kaay mi nangoo xibaar bi ci DIRPA, ñu ngay xam ne nag daal ne attaque ba mu nga amoon mercredi bi la ñu génn ca village ba ñuy woowee Néma Jinaare, nekk ca commune bu Djibidione, ca département bu Bignona. Ginnaaw bi nga xamante ni nag armée ba daal di nañuy dugg ërtal ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo di rebelle yi, rebelle yi tamit daal di nañuy jug commencé doon def échange de tir. Waaye nag suñu sukkandikoo ci DIRPA, mu ngay xam ne nag ne bilan bu indéterminé la. Waaye nag mu ngay xam ne ni ñii di l'armée sénégalaise bi ñoom ab benn doomu aadama ñàkku ci bakkanam. Nañ leen ko junjee woon ca ponk xibaar ba, xale bi di wuyoo ci turu SB Dia daal di nekkoon ab liir bu am 10 weer dong, ñàkkoon bakkanam ca crèche ba ñuy woowee La Gigogne Bleue. Mbir ma nag mu ngay am ay tànki kanam. Bu ñu sukkandikoo ci juge huitième cabinet di Mamadou Seck mi nga xamante ni nag moom moo yor boobule dossier, moom nag mu ngay prévoir envoyer benn délégation judiciaire. Ba tey ci Les Échos la ñuy daal di des, wax ci wàllum mbalit mi. Ginnaaw bi nga xamante ne nag état du Sénégal daal dinay deltuwaat ginnaaw, daal di jël wàllum mbalit mi jox ko lenn ci ay sociétés yi nekkee fii ci diwaanu ko Sénégal. Ginnaaw bi nga xamante ne jëwriñ gi yor wàllum urbanisme ak logement ak hygiène publique mu ngay xam ne nag daal di ne wàllum yorinu mbalit mi, jàpp leen ni nag lépp loo xamante ni nag ñii di waa UCG di Mass Thiam nga xamante ne moom moo jiite boobu këru liggéeyukaay, ñu nga cey def liggéey bu mucc ayib. Waaye nag dinañ taxawal beneen société boo xamante ne moo leen di secondé. Société boobee nag ñu ngi ko fas yéenee dippee li nga xamante ne rek moom moo di Sénégalaise de gestion des déchets. Ginnaaw société boobee ñuy xam ne nag ne ab société anonyme la fas yéenee doon, dinañ ko taxawal ci lu yàggatul dara. Bonne gouvernance ñu koy wax yorin bu jaar yoon. Jàppale ni réewum Sénégal mu nga toogee ca 81eelu ko place ba ci limu ko 104 pays yoo xamante ne nag ñu nga doon jongante ci mbir mu ni mel. Ñu ngay xam ne nag daan na ci dendu Afrique, Rwanda moo ci daal di jël pay. Suñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ni Indice Standard Good Governance ñoom nag ñoo ko daal di xamle, ñu ngay xam ne nag daal ne réewum Sénégal moo daal di toogee ci 71e place bi, ginnaaw bi nga xamante ne réewum Rwanda daal di nay jël première. Ci fàttali rek, Rwanda moomee daal di jël pay ca toogu ba ci atum 1994, ci ab génocide bu metti ca la daal di génn. Ñu àddu wax ci beneen mbir. Ginnaaw bi nga xamante ne nag nege ni démb ca tribunal bu Dakar ñu ngi fa doon àtte mbirum vol, waaye tamit lépp lu jëm ci wàllum tentative de viol bi nga xamante ne nag mécanicien bi di wuyoo ci turu Pape Sané am ci lu tolloo ko 30 ci ay at, moom la doon jéem ci kaw ki nga xamante ne nag moom moo di jabaru xaritam.
Bu ñu sukkandikoo ci L'Observateur, ñu ngay xam ne nag daan ne kii di Pape Sané da doon jéem a àgg ci kaw Ndeye Fatou Diouf mi nga xamante ne nag fekk na ko ci biir këram. Ginnaaw bi loolee nag mu daal di koy dóor, sàcc ay yéreem, waaye tamit lenn ci ay ndapp. Mbir maa nga xewoon 10 fan ci weeru avril ci atum 2018. Waaye nag kii di Mbacke Thioune nege ni démb ba ñu taxawee mu ngay dëggal ne kii di soxnaam dañ doon jéem a àgg ci kawam. Gis na tamit li nga xamante ni moom moo di dóori ak gaañ yi nga xamante ni Pape Sané mi di mécanicien am def na ko ci kaw soxnaam. Pape Sané daal dinay jug nag di layal akub deram, di xam ne rek daal ne moom àggul ci kaw soxna si, waaye sàcc ga ñu koy waxal daal dina cay laale. Ca waxtu boobee nag boobule procès jàpp leen ni dañu ko renvoyé ginnaaw sàkkuteefu avocat yi. Waral na nag ba mbir ma délibéré bi ñu ngi koy xaar 10 fan ci weeru mai gi la ñu dëgmal. Abdoulaye Diouf Sarr di jëwriñ gi yor wàllum wér-gi-yaram ak action sociale daal dina yëkkati nag ay kàddoom. Bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar, jàpp leen ne nag rapport technique ba nga xamante ni ñu ngi koy xaar ñeel ci lakk-lakk gi am ca unité de néonatologie ba nekk ca l'hôpital Magatte Lô bu Linguère. Jàppale ne nag jëwriñ gi yor wàllum wér-gi-yaram Abdoulaye Diouf Sarr nee na dossier boobee dinañ ko yóbbu ci kanamu ko chef de l'État, président de la République Macky Sall. Ginnaaw bi rek nag ñuy xamle daal di ne lenn ci élément yu enquête ya ñu ngay xamle ni daal ne ab sàgganteefu doomu aadama moo waral mbir mu ni mel. Waaye ba tey ci mbir moomee nag ñu ngay xamle ne benn ca couveuse ya moo daal di ubbeeku, te couveuse yooyee warta woon a ubbeeku, lépp waroon a tëju. Waaye nag ndaw sa fa nekkoon waroon a monter garde, mu ngay xamle ni moom dafa duggoon nag ca toilette ya doon sangu. Ca mbir mu ni mel nag ca la daal di amee, te saal boobee daf kaa daal di tëjoon ak li nga xamante ni moom moo di caabi. Waral na nag ba saa sile tembe rek kaddu ya nga xamante ne leen ci ay taskatu xibaar jot nañ kaa génnee naan juróom benni doomu aadama yépp ñàkk nañ seen bakkan. Ginnaaw waa Seneweb ba ñu jokkoowee ak ki nga xamante ni moom moo di Ngoneen Ngom, nekk chargé de com bu Abdoulaye Diouf Sarr, mu ngay xamle nag daal di ne mbir mu ni mel dara du ci dëgg. Ñaar ña bokkoon ca lakk ga, ñoom ñaar ñooñee génn nañu ca réanimation gañ leen yóbbu woon ba ñu njëbbi ci seenub kër. Dadi kay beneen soxna bu doon fay am doom, moom nag la doomi nekk ay prématuré, ñu daal di leen di jëlee ca hôpital Magatte Lô yóbbu leen ca diwaanu Touba Mbacké. Ñaari seex yooyee nag ñoom tamit ñoo mujjee ñàkk seenub bakkan, waaye ñaar ña bokkoon ca lakk ga te nekkoon ca réanimation wér nañu péng ba njibbi seenub kër. Ñu dem ci diwaanu Ndar Géej, ci waa ji di wuyoo ci turu Sidi Mbay Sow ak kii di Ousmane Sow ak kii di Laytiir Samb. Ñoom ñett ñooñee nag nekk ay defkatu ñaawteef nekk ca village ba di buur di bummi. Jàpp leen ni nag daal ne gendarmerie daal dina leen di tegub loxo. Mbir ma nag na mu xewee rek mu nga am ca village ba ñuy woowee Pal, ndaxte kii di Mbay Sow ak Ousmane Sow ñoom ñaar nag dañaa duggoon doon sàcc benn gétt, daal di jël fa nag lu tollook juróom-ñaari xar. Juróom-ñaari xar yooyee ba ñu koy jël di ko dugal nag ca oto ba, ca la boroom xar ya daal di yëgee sàcc googee, jóg songoo ak ñoom xeex. Waaye nag boroom xar ya ab naqar la daal di am ginnaaw sàcc gu metti ga ñu dëkkoo ak moom, mu daal di rocc paaka daal di koy jëm kii di Sidi Mbay Sow, mu daal di mujjee ñàkk bakkanam. Gendarmerie bañ leen di alerter nag ñëw nañu fekk fa ñaari defkatu ñaawteef yooyee, daal di leen di tegub loxo. Waaye nag kii di Laytiir Samb mi nga xamante ne nag moom moo doon dawal boobule oto dafa këf ay dàllam daal di daw daw yu metti te gendarmerie tegu ko loxo. Ba ñu xëyee ci ëllëg sa nag moo doxal boppam dem ba ca gendarmerie daal di livrer boppam. Ca Tchad la ñuy jeexalee xibaar yi, ginnaaw bi nga xamante ne nag kii di Idrissa Déby daal dinay wuy ji suñu borooma ginnaaw ba ñu ko boomee. Jàpp leen ni nag benn waay joo xamante ne 21 at képp la daal di am, moom tamit la ñu daal di faat fa nga xamante ne rek moom moo di ca Tchad. Ba ñu ca noppee, police ba daal dinay faat benn élève boo xamante ne dafa jëloon xeer daal di koy sànni ca oto police ba. Ginnaaw pëccëxoo yooyee ak manifestation ya nga xamante ne nag mu ngay woy di am ci diiwaanu ko Tchad, fa nga xamante ne nag moom moo di ca N'Djamena, waral na ba njiitu réewum France Emmanuel Macron daal dina yëkkati ay kàddoom te xamle rek ne génnoog àddina kii di Idrissa Déby Itno mu ngi koy naqarlu bu baax a baax. Waaye tamit mu ngay xamle ne moom taxawul benn yoon di woote transition boo xamante ne nag ab jaayub doole la. Li muy woote kay moo di transition démocratique, pacifique et inclusif boo xamante ne nag moom moo war a am ca dëkk ba. Emmanuel Macron yooyu le kàddu mu ngi ko yëkkati ca France 24. Ginnaaw bi rek nag muy xamle ni daan ne réewum France dina jàppale réewum Tchad bu baax a baax ca diwaanu N'Djamena, fa nga xamante ne rek jàpp na ni ay pëccëxoo mu nga fay daal di am. Waaye nag Emmanuel Macron mu ngay xam ne ni njàppandalu France googee dafay daal di nekk njàppandal boo xamante ni ci lu leer lañu koy daal di tekk. Mbokk yi, li moo gënoon a fees ci xibaar yi, di leen jox dig daje ëllëg incha Allah. Jërë ngeen jëf.